Kon ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu fekkee ni abonné goo ci chaîne bi, ndax kat abonné bi ngay def dinañ gën a yokk doole. Mooy foofu ñu def lu carré yi, moom ngay bës. Soo ko bësee dana génne benn cloche, nga laal cloche bi. Soo ko laalee dana génne ñetti cloche, nga laal bi ci kaw noonu nga gis ñu def fi lu rond, lu carré li. Ko defee fi ñu def baaraam dañu def fi lu rond, nga bës baaraam bi, ndax dina waral vidéo bi gën a mën a yaatu ba ñeneen ñu bare bari bañ sa jot. Tamit dana tax ñu gën a sawar ci vidéo yi di ko def, te tamit lu ci am solo lool la. Après boo noppee nga partagé ko ndax ñeneen mën a jariñu ci njariñ yi seen wii di dugal.
Mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal. Mu ne ndax dafa gis boroom kër yu bari di ko màggal, doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot. Loolu mooy laaj bu njëkk. Décembre.
Lislaam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam. Yoon wi mu xotti, lépp lu baax dugg na ci biir, lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid Ibnu Sinaan moo fi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci. Juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrixoon yi, maanaam historiens yi d'accorduñ ci kañ la woon, dañoo à peu près rek, waaye amuñ ci certitude, amuñ ci benn wóolute. Ñaareel bi itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet, mu di ko liir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam, mu ne ko: "Giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma." Moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon beneen yoon, sànni fële, tëral yoonu boppam. Ñi nga xam nag ñu ngi koy def, bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot, ñu bañ ko boole ci diine, ndax bokkul ci diine. Bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko, waaye lu tax mu tànn bis boobu? Xëy na bu fekkente ne dafa gis ne nit ñu bari, xale yu bari ñu ngi leen di bëggal, te doomam kon dana am lu ko naqari wala dana kii mu bëgg koo naxee, xëy na loolu dara nekku ci. Waaye nga fas ne loo war a def la, njuumte la, ndax l'islam rëdd ko. Am na nag ci diine yi jiitu woon l'islam ay yenn ci jëfin yoo xam ne l'islam saxal na ko, waaye itam farata mu di mel naka tey yawma Ashura, woor ko bi nga xamee ne yahud yi dañ ko daan def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Makka ñëw Madina, gis yahud yi di ko def, mu ne leen: "Nun noo gën a yey ci Muusa." Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ci yahud yi ci Muusa. Daal di koy digle ne nañ ko woor, ñu di ko woor ci coxeel, muy di sopp, du farata, du sunna, ñu di ko woor. Lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax, kon yoonal nañ ko, kon lu ñu yoonal la. Waaye loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jóge fi, yoonalu ko, xulafaa arbaa yoonalu ko, borom ñeenti ngir ñi yoonaluñ ko, bokkul ci lislaam. Ko defit nañ ko tëral ci leneen lu dul ci lislaam, waaye bu ko tëral ci lislaam. Kooku mooy li ma ci mën a tontu ci laaj bu njëkk bi.
Kon ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi bu fekkee ni abonné goo ci chaîne bi, ndax kat abonné bi ngay def dinañ gën a yokk doole. Mooy foofu ñu def lu carré yi, moom ngay bës. Soo ko bësee dana génne benn cloche, nga laal cloche bi. Soo ko laalee dana génne ñetti cloche, nga laal bi ci kaw noonu nga gis ñu def fi lu rond, lu carré li. Ko defee fi ñu def baaraam dañu def fi lu rond, nga bës baaraam bi, ndax dina waral vidéo bi gën a mën a yaatu ba ñeneen ñu bare bari bañ sa jot. Tamit dana tax ñu gën a sawar ci vidéo yi di ko def, te tamit lu ci am solo lool la. Après boo noppee nga partagé ko ndax ñeneen mën a jariñu ci njariñ yi seen wii di dugal.